Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk téléspectateur Baye Fall Pro TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Naka noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Moodu Mend, moom fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di am ak cant ak mbégte ci bés bi nga xam ni am na tey fii ci Ndakaaru. Sëriñ Muntaxa di xalif général kullu murit ñëw gane si waa Ndakaaru, muy ñaareel bi yoon ci Masalik bi ñu ubbee. Ñëwoon nañ tey, ñëwaat na tey ci bés bi nga xam ne moo di aljuma, fas yéenee jullee ndoog waa Ndakaaru gépp aljuma fii ci jumaay Masaalikul Jinaan. Kon xam naa dañuy santaat bu baax a baax a baax, ndax loolu nekk na loo xam ne lu kawe la, lu kawe la ci ñu ñi nga xam ne ñoo féete fii ci Ndakaaru. Ba tax na tey boo xoolee mbooloo mi nii ñu wuysee, ku ne xam na ni tey Ndakaaru gépp wuysi nañ, fas yéenee ànd ak sëriñ bi ci lii nga xam ne moo di liggéey bi. Liggéey bi nag yemut tey ci àjjuma ji, mu mel ni suba ci samedi gi tamit sëñ bi war naa pose pierre ci institut islamique bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal. Kon mu mel ni dañuy xool mbokk taalibe yi rek, ku ci nekk mu joxe ab kàddoom rek ci liggéey bi. Kon ñoo ngi tubaat bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, ñooy nuyu ñëpp tey ziar ñëpp. Wax dëgg Yàlla joriñ, comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi moom daanaka gars yi tàmbali nañ ko depuis démb. Su lu bëree bëree da mu ngi commencé sotti. Wax dëgg Yàlla, ñun daal, wax dëgg Yàlla, liggéey bi jaar na yoon, surtout si jamono ñu toll nii, ñëpp a ngi am yéene ngir xaar waxtu bi Sëñ Muntaxa ñëw, ñu àndandoo daal di teewee ajuma ji. Wax dëgg Yàlla, ñun nag ñooñ si wàllum côté liggéey bi, organisation bi, ñu jiite ñu nekk ak suñuy mag ak suñu turu si turu fédération sant Sëñ Saliou, mais ñëw nañ jokk si waa Masalik tamit, bokk si organisation bi. Mais lépp rek ñu ngi ko tënk si ngan gi daal. En tout cas ngan gi am, ñun waa Dakar, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ si xeetu mbég boo xam ne suñu wax sax mun na bañ a sori foofu. Mais en tout cas, wax dëgg Yàlla, nit ñaa ngi ñëw bu baax a baax a baax. Yaakaar nañ fii ak suba ak gannaaw suba affaire dina mën a gën a taw feexe. En tout cas rafetlu nañ seen liggéey bu baax a baax, te ñooñ si liggéey bi, te ñaan Yàlla mu doon nganu taw féex. Te xam naa ne tamit ab noonu lay mujj taw féexe, ndax ab murit moom gëm-gëm la. Waaw, en tout cas moom yëg nañ suñu bopp bu baax a baax, santati nañ bu baax a baax, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul. Sëñ Muntaxa, ñoo ngi ñaan Yàlla, Sëñ Muntaxa, bépp jullit, wax ma murit de, ab jullit ku yor bakkan sax as nattu, war nga mën a ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax liim ñu defal ab tawfeex la si ñun. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu yéen tamit seen liggéey bu baax a baax, rafetlu seen taxawaay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi siyaar waa Baye Fall. Waaw, xanaa di am mbégte lool ci bis bi ñu jublu nii, xam ne dem ba léegi ñuy fi, maanaam fi leen fanaan sax pour wàllu suñu liggéey, loo xam ne mooy wàllu mbale bi, ñu def si lépp nag, def addee Serigne Touba, ndax boo xoolee liggéey bi dafa yaatu, ndax ku nekk yaa ngi sa liggéey pour am fa ngërëma Serigne Touba. Kon de ñu ngi sant bu baax, ndax lii dana du rëy, ndax sëñ Mountakha fu ñëwee mu mel Serigne Touba muy fi, ndax Serigne Touba lañ ko jàppee. Kon képp murid bépp murid boo xam ne yaa ngi fi, lépp loo xam ne maanaam dafa war sa diggante Serigne Touba, nga def ko te Yàlla rek tax. Ndax ñun ay Baay Faal leen, bëgguñu leen lu ngërëma Serigne Touba, ndax ku ne da ngaa bàyyi sa yitte yëpp ñëw ngir lan? Serigne Touba. Te lépp loo xam ne indi na la fi, lépp na dafa war a sell. Nga nit ba ndax balaa nga ciy def, foo mu set ba pare, ndax ba mu set wicc moom mu set def. Kon ñu bu ñëwee fii dañoo mën a raxas suñu jëmm ji ba mu set, la xam ne dinañ mën a ñëw fii nekk si liggéey Serigne Touba bi. Boo xoolee fii liggéey bi, gis ne fii waa UCG, waaye da leen gën a yombale liggéey bi. Nañu Serigne Touba li leen yoree xidma, nañu ay Baay Faal leen. Cheikh Ibrahima Fall bu mu ñëwee itam loolu la fi indi, liggéey rek, ñàkk jëriñu, ñàkk jëriñu. Booy xool suñu Baay Laay, mënoo ne ñëw ne dañuy dem durus wala xasida wala nangam, waaye liggéey mooy may lépp. Nañu ay Baay Faal leen. Kon dañuy gën a sant rek, di gën a sant Serigne Touba. Xam ne bis bi nii maanaam bis bu tedd la. Na boo xoolee fajar bi, fajar la fa sot ay xéewal, maanaam mu taw fi. Te boo xoolee loolu lu yéeme la. Xam naa ñu doon xam naa am ñoo xam yëguñu taw bi, waaye ñu ko yëg dañoo xam ne lii maam du sayen. Te Ndakaar muy doog a taw, Ndakaar yi doog a taw ci bisu vendredi yi. Kon loolu am na leneen. Moo ku xam Sëñ Tuubaa rek da nga koy réere mbir. Woon na Sëñ Tuubaa mbay ku ko xamul dañ koy réere mbir, waaye ku xam bis bii nii nga xam Sëñ Tuubaa muy fii, muy Ndakaaru, billaahi, ndax dafa raxas lépp ba pare, dafa raxas lépp. Moom laay expliqué sax, ma ne ndab balaa nga ciy def foo ko raxas ba set. Moo Sëñ Muntaxa bu ñëw fi dafa raxas fii ba pare. État lenn moo des mooy duy mu ñu fees dell, ñu am ngërëm Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi santaat bu baax murid, mbokk murid yëpp, mbokk taalib yëpp, képp koo xam ne yaa ngi fi moom.
Yaa nga am ngërëm Sëriñ Tuubaa, na ñëpp loolu leen lay yéenee. Na kenn soxor, murid du soxor, murid du iñaan, murid du iñaan. Ndax fii koo gis Sëriñ Tuubaa yar a tegg la njëkk a def si yow. Te maam Cheikh Ibrahima Fall da kaa wax ne murid boo xam ne am na nga yar a teggin, fépp fépp foo mënta dem si àdduna ni nga fa am ndey ak baay. Ndax lan? Dañuy gis sa yar ak sa teggin, dañ lay bëgg te yar rek tax. Mais boo ñàkkee yar a teggin, fépp foo dem kenn du la bëgg, kenn du la bëgg. Ndax nag da nga xam ne amoo yar, amoo teggin. Kon yar a teggin mooy lépp suñu doomu aadama, mooy xam-xam bu njëkk, yar ak teggin. Ni boo amee yar am teggin moom, lépp loo bëgg si àdduna dañ koy am. Kon maa ngi leen gërëm bu baax yéen waa télé bi, maa leen gërëm, ñaan mu dem nekk télé bu gën a mag, raw ba Lamp Fall Touba TV, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ina woon yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, jërëjëf lakk maam Seera Fall. Waaw, bis bi de kontaan rek lañ ci am, ndax xam ni sëñ Mountakha moom kuy am gan bu toll nii moom, ku dul sëñ Mountakha moom, lii rek wane ne mbégte am na ak nit ñi nun toll ak naaj bi lu ko yóbbu. Te tey dafa sifaay gaay yi si fajar gi, dafa taw avant muy ñëw. Kon loolu rek mbégte la, kontaan nañ bu wér a wér wér, di santaat Seexu Xadim bu wér bu wér, di santaat Seexu Xadim bu wér, wan di sant maam Cheikh Fall mu wane yoon bi nag. Kontaan nañ bu wér baay. Waaw, yéen nag seen liggéey rafet na. Ñun moom ñoo waa xidma bi fii, ñoo gérer xidma bi fii, ñooy nettoyer karo yeeg lépp, gérer gaay yi, di sàkku ñaan nag si gaay.